Bismillah. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi. Ñu fas yéene ñëwaat ci suñu ëtt biñ tuddee dundal guddi gi. Comme niñ ko baaxoo def rek, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Tuuba bim tudde Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jajan niiraan, gaalu mucc gi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo ragal sawara, buñ ci duggee te cee génn àjjana rek la leeni teere. Nga xam ne naafile yim ci wax ci guddi yi ak ci bëccëg yi, boo ko dee saxal faatu rek moo lay tee dugg àjjana. Ca tàmbali bi nag lam ca waxoon leer na, mooy da koo def ngir dundal sunna, ndax naafile gu ci ne dana indi addis ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ak ka ko nettali. Mu ne woon nag téere bi mi ngi ko jële ci téereb Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi tudd Al Ghunyatu. Kon muy lu wér. Kon tey nekk bisub alxamis. Sëriñ bi ne jële nañ ci Akrama, mu jële ci Ibnu Abbas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli bisub alxamis jeudi diggante tisbaar ak tàkkusaan, nga julli ci ñaari ràkk. Ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha benn yoon, jàng ayatul kursi 100 yoon, 100 fois. Ràkkam ñaareel bi nga jàng faatiha benn yoon, jàng saaru lixlaas 100 yoon. Ñaar ràkka yi mat. Ñaar ràkk yoo xam ràkk bu njëkk bi faatiha benn yoon, ayatul kursi 100 yoon, ràkk bu ñaareel bi faatiha benn yoon, saaru lixlaas 100 yoon. Nee na boo noppee nga julli ci man. Wa baxdal faraaxi yusalli alayya mi'ata marra. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo sëlmalee nga julli ci man 100 yoon. Ba ca gën a gàtt nag mooy sallallahu ala Muhammad. Yonent bi nee na ku ko def, ataahu llahu taala thawaaba man saama rajab wa sha'baan wa ramadan wa kaana lahu min athawaabi mislu xaajjil bayti wa kataba lahu bi adadi kulli man aamana billahi taala wa tawakkala alayhi xasanaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na naafile gi ku ko def bisub alxamis diggante tisbaar ak tàkkusaan, suñ boroom dana la jox tiyaabay ku woor weeru rajab wépp, ak tiyaabay ku woor weeru shaabaan wépp, ak tiyaabay ku woor weeru koor gépp. Te danga am ci tiyaaba mel ne ku aj néegub Yàlla ba, aji màkk. Te dana la bindal ci ay yiw ak tiyaaba lu toll ne ñi gëm Yàlla wakkiirlu ci moom niñ toll, lu toll noonu ci ay tiyaaba suñ boroom dana la ko bindal ci sababu julli gi nga julli. Kon ñu ñëw ci guddig àjjuma. Guddig àjjuma buñ ko waxee mooy alxamis bu timis xasee jot jëm fajar. Sëriñ bi nee na jële nañ ci Jaabir Ibnu Abdullah, mu ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddig àjjuma alxamis diggante timis ak gee, ku ci julli 12 ràkka, ràkka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon, saaru lixlaas 11 yoon, nga xam ñaar ràkka yoo def sëlmal ba mat 12 ràkka. Nee na ku ko def, fa ka annama abadallaha taala 12 sana siyaama nahaariha wa qiyaama layliha. Nee na ku ko def danga mel ne ku jaamu Yàlla 12 at yoo xam ne nii dangay woor bëccëg ga di naafila guddi ga. Kon muy julli gu am solo goo xam ne nii ci guddi gu àjjuma lañ koy def. Bi ñu jeexale mooy sëriñ bi nee na jële nañ ci Kathir Ibnu Salama, mu jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddig àjjuma, maanaam alxamis, Bu timis xasee jot rek guddig àjjuma dugg na. Nee na ku julli ci guddig àjjuma gee, boo jullee gee nga julli ko ci mbooloo, boo paree nga julli ñaari ràkkay sunna yi, boo paree nag nga julli 10 ràkk. Ñaari ràkkay sunna yi buñ ko waxee mooy shafa. Shafa mooy nga jàng sàbbisma ci ràkk bu njëkk bi, ràkk bi ci des xul yaa ayyuhal kaafiruun, loolu mooy shafa. Nee na boo jullee gee ci mbooloo, boo paree nga julli ñaar ràkkay sunna yi, boo paree nag nga naafila 10 ràkk. 10 ràkk yoo xam ne ni ràkk bu ci ne danga cey jàng faatee benn yoon, lixlaas benn yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon. Ñaar ràkk yoo def sëlmal ba mat 10 ràkk, ràkk bu ci ne nga jàng ci faatee benn yoon, lixlaas benn yoon, falaxi benn yoon, naasi benn yoon. Boo paree nga wiitar, mooy nga wiitar tëje ko safa ak wiitar. Kon li ñu waxoon ne boo jullee ci mbooloo, boo paree nga jàng julli ñaar ràkk yi sunna, mooy naafile googu ñuy def ginnaaw julli. Kon loolu lañu jublu. Boo paree na nga julli 10 ràkka yooyu ñu la waxoon, ràkka bu ci ne faatee benn yoon, lixlaas benn yoon, falax benn yoon, naas benn yoon. Nee na boo sëlmalee nag nga tëje ko ñetti ràkka yoo xam ne ni ñaari safa lay nekk. Safa mooy ràkk bu njëkk bi faatiha sabisma ba mu jeex, ràkk bu ñaareel faatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun. Boo paree nga indi wiitar. Wiitar mooy ràkk bi nga xam ne moom la ñuy mujj julli ci guddi, nga xam ne faatiha, lixlaas, falaxi, naas. Nee na ku def lii, boo paree nga tëdd ci sa wetu ndijoor, sa kanam jublu xibla, da nga mel ne ku dundal laylatul xadr. Te dundal laylatul xadr tiyaaba ji kenn xamul fu mu yem, ndax xam laylatul xadr rek daraja la, waaye nga am tiyaaba yi ku dundal laylatul xadr yaa ngi ko mën a amee ci guddig àjjuma boo jullee gee ci mbooloo, boo paree nga daal di naafile ñaar ràkk, doog di julli 10 ràkk yoo xam ne ni ràkk bu ci ne da ngay jàng faate benn yoon, lixlaas benn yoon, falaxe benn yoon, naas benn yoon. Boo sëlmalee nag nga daal di def safa ak wiitar. Safa mooy ràkk bu njëkk bi faate sabisma ba mu jeex, ràkk bu ñaareel bi faate xul yaa ayyuhal kaafiruun. Boo sëlmalee daal di wiitar. Wiitar nag benn ràkk la boo xam ne nii da ngay jàng faatiya, lixlaas, falaxi, naas. Boo paree nag nga tëddee sa wetu ndijoor, sa xar kanam jublu xibla, jublu penku, da nga mel ne ku dundal guddik laylatul xadr. Kon loolu lañ leen àndaloon ci seen naafila bisub alxamis ak guddik àjjuma. Ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor, mu koy jëlee ci téereb Sëñ Tuubaa bi mu tuddee Safinatul Amaan del xaa'ifiina lu jajat niiraan. Yàlla na suñ borom gërëm liggéey bi te defal ñu ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa miñ ci dàkk. Jërë ngeen jëf.